Ñu dem ca li nga xam ni moom mooy li xew ci biir Benno Bokk Yaakaar ak ña fa nekkoon. Ndeke yu am na ñoo waxoon Macky Sall daan ne ko lii ak lii ci Amadou Ba. Ginnaaw bi ñu ne ko du ñu ànd ak yam nañ suñu terminus. Aly Ngouille Ndiaye.
Fekk.
Voilà, ma ne ñaanalal Amadou mu dem deuxième tour.
D'accord, alors.
Waaw, déglu, dama ne ñaanalal le candidat de Benno mu dem deuxième tour.
Parce que
Parce que rien ne prouve que dana dem deuxième tour. Li ma la wax li du man maa ko njëkk a wax.
Oui, Mimi Touré wax na ko et puis.
Ñoom temps yi gisoo fi mu doon nii kilifa gi ni muy mere, am na lu mu xam.
Dafa gis sondage yeeg yooyu dafa.
Ah, mais bien sûr, moom day def sondage de toute façon. Man xam naa day def sondage parce que kam nekk na ak moom organisé naa élection.
Léegi gis Amadou Ba du dem deuxième tour moo tax.
Wax ma ne ko président, dama lay fàttali man ak yow suñu ànd fu mu tàmbali ak ni mu demee.
D'accord. Oui.
Wóolu woon la moo tax ma joxoon la sama bopp. Léegi yegsi nañ terminus, man ku may joxaat sama bopp duma koy wóolu. Tànn bii nga proposé, charte bi maanaam kuñ tànn nañ ko signé, man duma ko signeel kenn.
D'accord.
Ba ca des, ma ne ko primaire yi nga bëgg a organiser, course la boo xam ne bii dafa am ñoo yoxal. Xam nga yoxal mooy maanaam ñuy course nga ne waa ji na jiitoo quelques mètres wala na jiitoo nangam.
Voilà, mi ngi noonu Assane di daal koo xam ne Aly Ngouille Ndiaye la organisé fi ay élection ci defe naa 2009 2019 ba moo génnoon di wax ni Macky Sall gagné na ak yeneen yu ni mel. Nee na nag ku ko xam la lay waxal, day calcul, day def sondage. Mu ni nag boo gisee meram gi yëpp xam na li xew, te nee na ko woon bu dee kii nga tànn moom sama terminus accident ci mooy du ma ànd ak yow. Gëmul ni daal waa ji mën na jàll sax premier tour.
Mais daa wax ñu ñaanal ko wala.
Yow loo dégg?
Damaa dégg ñaanal leen Amadou Ba wala ñaanal leen Benno Bokk Yaakaar dem deuxième tour.
Comprendre ma li ngay wax.
Comme ça dafa wax ñu ñaan ñun ñu ñaanal Benno Bokk Yaakaar.
Yow loolu la wax.
Waaw, loolu Noonu laa ko déggee, man loolu laa ci dégg de.
Yow loolu nga dégg ci élément. Waaw, kon li nga ci dégg waxal.
Waaw, léegi nag ñaan googu bu mu ko wax, ndax it bu waxee ñu ñaan, buñ ñaanee loolu mën naa nekk, ndax it gémmiñ ñi am nañ barke. Moom kat naan ñii bu leen kenn ñaanal, bu leen kenn wote, bu leen kenn lijjanti, fu ñu jaar na ngeen leen yuuxoo. Mboolem ku mas a nekk Benno Bokk Yaakaar, fu mu jaar yuuxoo leen, na xeeri génn. Loolu la waroon a wax. Waaye nag wax dëgg Yàlla warut a sàkku ñu leen di ñaanal. Waaw, waxam ji daal xaw naa jaxasoo daal. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Lan moo ci jaxasoo?
Li muy sàkku ñu ñaanal Benno Bokk Yaakaar ak ay sondage ak yooyu yëpp benn affaire Benno Bokk Yaakaar lañu wax, te moom mi ngi si Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, mu fa la nekkee benn. Candidat la, Assane.
Waaw, candidat la, mais mi ngi si woon, mi ngi si, mënu ko see génn di. Moom président Macky Sall la àndal, moom doon na doon.
Candidat la, Assane.
Candidat, carte d'identité yi ñu war a wotee du moo ko defar. Kooku kenn du ko see mën a génne. Moom moo defar carte d'identité yi pare def si noo wotaa.
Yow mosoo voté?
Ah, man am naa, waaye am na.
Waaw, nga ne nag def ci noo voté.
Non, dafa am
Xam nga ñuy wax dëgg ni nag Assane tooñkat nga quoi Assane.
Non, dafa am ñoo xam ne dañu leen bindal noo wotaa.
Waaw.
Mooy mu gën def discours ni képp ku ànd ak président Macky Sall da nga jot sa carte
Mais erreur da am, est-ce que du erreur tirage bi ñuy tiré?
Dama ne léegi comme que waxoon na loola, moom bi mu génnee, man li ma koy sant mooy bu mu sànni xeer président Macky Sall, bu mu xas gouvernement bi, bu mu def dara. Bu génnee na ni man de bis bu ngeen ma falee dinaa taxaw si seeni bëgg-bëgg. Na yem foofu rek, discours boobu rek doy na. Mais beneen discours bu mu def it dañ naan kii daal wax dëgg Yàlla waxi ko daanu saret lay wax, te moom ndaanaan la, te it am nañ yaakaar ci moom daal.
D'accord. Alaaji, noo déggee Ali li mu wax ba ni daal waa ji mer gi yëpp dafa def sondage, xam na li xew?
Waaw, Aly Ngouille de wax dëgg fa Yàlla li mu wax, man de am naa ci yeneen gis-gis par rapport ak li mu wax bi ma ko déggee. Parce que pareen saa yi nga déglu wax ju ndaw trahir lenn ci li ngay wax.
Comme?
Boo amee seetlu nag léeg-léeg di nga gis sew lu sew yooyu.
Waaye da nga bàyyi lu sew ni.
Génnal ci ay waxam noonu, déet, génnal ci wax.
Yow laay sowee dong. Ah, waa na wax, aca na wax. Ngir Yàlla yow, maa ngir Yàlla yow bu dee wax bul ko wax dara.
Dégg loo may sowe?
Waaw.
Man lu ma def?
Day na waar dama
Man yow laay sowe.
Waa léegi génn, waa léegi génn, waa léegi na génn sew sew yi nañ ma nañ.
Déedéet, na wax sew, na wax lépp.
Waa aca kon.
Dijj yeeg yu sew yi loolu du ko waxal. Waaw, génn ci.
Daal li njëkk mooy Aly Ngouille dafa am lu mu wax, dafa mooy bi muy expliquer femme bi. Nee na dafa wax président ne ko am na loo xamante ni du ma ko nangu parce que da nga bëgg a yoxal.
Daam ñu bëgg a yoxal.
Parce que waa maanaam nañ kii ko ba noppi mu am candidat yoo xam da nga leen a yoxal pour ñu def primaire, mais dafa am koo xam da nga koo yoxal te kooku duñ ko mën a dab. Maanaam bi ñu yoxale, bi président tànnee kenn ku mu yoxal rek booba la tànn.
Loolu tuddee yoxal?
Yoxal, xam nga ma yoxal. Maanaam tey ñu ne prip ñu départ.
Xam naa,
Léegi man bëgg naa Assane jël p ma ne Assane dawal ba fële, léegi nag ñu daal di soog a départ ñun.
Fekk am na ko.
Yoxal boobu la yox, maanaam bi yoxal amee rek la Aly Ngouille yëg ni waroon a yëg ni tànn nañ ba pare.
Léegi moom lu tax mu fa doon toog jógut ci bi mu xamee ni yoxal nañ Amadou, mu bàyyi bañ tànn Amadou muy soog a démissionné? Loolu problème la.
Ok.
Parce que comme que moom xamoon na ni tànnuñu ko, kii ñuy yoxal moom lañ bëgg a tànn. Kon dafa waroon a démissionné laataan ñu koy tànn.
Ca teel.
Bu boobaa doon na am sens, mais dañoo tànn Amadou ba pare mu ne bana.
Waaw.
Léegi lu waral loolu? Loolu benn kii la. Beneen bi, gis nga lii ñuy wax ni daf ne ñaanalal Amadou mu dem deuxième tour.
Waaw.
Ñoom ñëpp xam nañ ni deuxième tour warta am. Benn tour la, wëlbit gàng, ñu dóor leen ñu këpp. Mais dañuy bëgg a dugal ci bopp nit ñi deuxième tour.
Laaj bàyyi may
Deuxième tour, ñoo la gën a xam ne def nañ sondage, ñoom ñëpp xam nañ deuxième tour mënta am. Léegi nag dañu bëgg a wane ni deuxième tour mën na am. Léegi bu ñu naan la ñaanal Amadou, ñii naan non, de Amadou mën na jàll deuxième tour, naan non du jàll deuxième tour, bañ dugal suñu bopp ni deuxième tour day am. Ñoom Bart ak ñëpp bi ñu génnee dañuy wax ne deuxième tour day am. Ñooñu ñëpp kenn xalaat te gagné élection yi.
Yow fan nga teg ni deuxième tour du am?
Du am. Élection yi wëlbit gàng la.
Loolu gëj na am ci jamonoy Ablaye Wade.
Laay bii sax ay gën a garaaw, wëlbit gàng. Ñoom xam nañ ko, def nañ seeni sondage. Boo gisee yii yëpp ñuy def nii, c'est parce que xam nañ ni léegi bi la yoon natt nañ ne waa ji bu demut, ñu ne bu waa ji demut it ki mu yebal day dóor mu daanu.
D'accord.
Te boobu sax ay gën a metti. Xam nañ ni deuxième tour élection yi wël bi jàngale leçon yi, gars yi dañoo pare ba noppi. C'est que nit ñi nekkuñu fi di laam-laamee diw laay voté diw. Nit ñi dañoo voté te demaguñu voté ci.
D'accord.
Nit ñi voté nañ ba pare te ñoom yëg nañ ni nit ñi voté nañ ba pare. Léegi nag dañu bëgg a dugal nit ñi deuxième tour. Bu ñu dugalee deuxième tour nag, ci la calculu candidat yi yëpp di am solo. Bu ñu demee ba nit ñi ado gëm ni élection yi deuxième tour mën na am, ñu ne woy deuxième tour mënta ne. Bart loolu la génnoon di wax, deuxième tour kenn mënut a gagné élection yi ci kii wa kii. Ñoom ñëpp ñu ngi basé wu ci élection yi rom, mais diggante bi dafa am yeneen yu fi xew ba nit ñi am na ñoo xamante ni bii pare nañ fi mu toll nii.
D'accord.
Système bi lañ ne nañu abal.
D'accord.
Te xam nañ ko. Donc buñ ñu dugalal benn deuxième tour. Affaire boobu gàng la.
Macha Allah.